Saa su ne delloo si waat koo xamante ni naam bi mu fi gëjeeg léegi yàggul, waaye nag tabarkàlla macha Allah, xam-xam bi dafay jaadu ñu gën ko faram-fàcce, mbokk yi gën a xam kan mooy Serigne Modou Touré, waaye itam gën a xam itam ci li muy yëngu ak li nga xamante ni moom la ko Yàlla baaxee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ko nuyu, di ko dalal jàmm, di ko wax ne ko sëñ Modou sa kër a ngoog, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Mbaye Thiam, sama yaay ju baax ji, maa ngi lay nuyu. Te di nuyu tamit sunu caméraman bi di Libaas. Di nuyu askanu Sénégal gépp. Di ci jiital xalifa généraux yi, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal seeni fan. Te dolli jàmm ci réew mi. Te it yeggale seenub liggéey. Yàlla na fi Yàlla bëril jàmm, Yàlla na fi Yàlla bëril jàmm, Yàlla na fi Yàlla bëril sutura. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Modou. Diwaanu Touba la nekk ak Ouest Foire dafay ak Nord Foire du moins. Dafay nekk ci bu Yoff, ci boori hôtel Via Via. Waaye nag duggaguñu ci loolu, dañuy laaj boobaak léegi ci lan nga nekkoon ak noo gisee tolluwaayu ñaan ci réew mi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw ba ñu sante sunu borom bu baax a baax, te lépp lu ñuy def tamit di ci jiital Yàlla sunu borom, moom mi nga xam ne si mooy borom sañ-sañ, moom mi nga xam ne si mooy borom neex mu am, naqari mu am. Ñaan nag tolluwaay ji ci jamono ji nekk na mbir mu doy waar. Li tax ma ne nekk na mbir mu doy waar, naxaate bi dafay bari lool. Tas yaakaar gi tamit da cee bari. Ginnaaw yàgg naa tourné ak yow émission, bala maa sori dana am lu ma la laaj. Ndaxte xëy na ñu baree bari ci yow lañ ma gisee ba di ma ba doyloo ma di ma ñaanloo. Ma lay laaj nag ba xam mbindeef mas naa yëkkati téléphone am woo la di ma kalaameeg yow.
Wax dëgg neex Yàlla, mësta am koo xamante ni day yëkkati téléphone am ne ma Modou Touré yónnee naa ko xaalis woyootuma, wala yónnee na ma ay garab, yónnee na ma naa ko mu war ma yónnee ay garab yónneetuma ko, wala bloqué na ma. Dalaguma ci yow.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Mbokk yi, boo leen gisee laaj boobu, dafa bari ñoo xam ne si dañ may woo di ma kalaameeg ay sëriñ. Te loolu mënuma ci dara, sama yónnee ko ci wax dëgg Yàlla. Ndax juruma sëriñ ba, yilifuma sëriñ ba. Waaye gis naa ne daal wax dëgg Yàlla jëf ji war naa mën a rafet. Ndax nit ki nga xam ne si xamoo nu mu amee alalam, xamoo fan la dugg ba lijjanti ko. Mu jokkoo ak yow téléphone, jàpp ne yow mi yaay ki mën a faj aajoom. Mu yëkkati aw ñaqam jox la ko. Nga daal di jël xaalisam, daal di koy bloqué, wala fu mu la wootee dootoo ko wuyu. Kooku boo tëddee sa xel warta dal sa digganteeg sunu borom. Kooku yaa ngi woote woo sëriñ, waaye jege woo sax nekk ab sëriñ. Ñaaree tamit nañuy bàyyi xel leen, Yàlla nee nañu laa taakuluuna riba, te it bu leen lekk alal nit ñi ci neen. Te loolu lu doy waar la. Man nag solution bi nga xam ne si moom laa gis, man sama bopp laa xam. Àdduna du yàgg ba ma taxaw ci télévision, baa may taxaw ci site internet di xas ab sëriñ, baa ma koy wax lu bon. Waaye nag sama gis-gis ci doxalin wi dinaa ci commentaire tuuti. Muy toll na foo xam ne nit képp koy jëflanteel, fexeel ba la ngay jëflanteeg moom mu doon archive yoo xam ne da nga koy garder. Pour boo demee ba am lu la naqari ci moom, nga dem ak moom ca yoon. Man loolu laa gis ne jamono ji moo fi sës. Ndax dafa yomb, soxna Mbayang, nga laaj nit ki xaalis bu dul jeex, mu yónnee la ko, nga bloqué ko. Mu demaat ci keneen, mu def même chose. Kooku day généraliser sëriñ si te ñëpp bokkuñu yem. Man yaakaar naa fi ma bokk, bu ma ñëwoon bokk fekk sama askan wi yëpp nekk ci naka sudut noonu, man war naa ubbi sama xel jàng. Ndax koo xam ne nee nañ Serigne Touba moo seexal sa maam, ñu ne Jibril alayhi salaatu wasalaam bu daan ñëw ci Serigne Touba mel sa melokaanu maam lay yor. Kooku yaakaar naa amul benn yoon woo war a jaar wudul baax, wudul yoon bu baax. Ñu dellu waxaat daan ne Serigne Sam Mbaye Kabir, ma Serigne Sam Mbaye mel ma ca Louga, doomi maam Cheikh Mbaye Kabir, moom sa yaayi baay ak Serigne Sam Mbaye ñoo bokk benn baay. Te ku nekk xam na ne Sëñ Sam Mbaye ci xam-xam rek lañ ko xamee ak yaatal xam-xam. Kooku kum nekk sa maam, yaakaar naa am na yoon wuñ la war a séentoo. Lii nag daf maa naqari lool, moo tax ma tuddee ko jataay bi.
Man la gën a naqari.
Wax dëgg Yàlla dafa ñaaw. Te loolu dafay yàq image su soxna Mbayang. Yéen sëriñ si nga xam yéen a ngi may seetaan di def naka su dul noonu, ngir jëmmi Seydina Muhammad, rus leen ci soxna sii toog. Ndax dafa am ay doom, yilif ak njabootam. Doom yi fu ñu toll ñi ngi yor seen téléphone di connecté ci internet bi. Am na yoo xam ne si image yoo xam bu ñu koy gis ñu koy wax seen yaay du neex. Te yaakaar naa amul kenn koo xam ne si war ngaa toog xalaat mukk ba ne naa jëflanteeg soxna Mbayang mii lu ñaaw. Jëflanteeg lu ñaaw nag mooy nit seetaan la yow ak soxna Mbayang, mu am ci confiance soxna Mbayang ba tax mu jokkoo ak yow, nga rusloo ko. Loolu da nga koo gàccaal. Kon am na loo xam ne dañ ko ci seet. Man amul benn mbindeef mu mën a wax ne bloqué naa ko bu ma seq ak ñaan. Amul benn mbindeef mu ma mën a wax boo xam ne si nee na sëñ Modou maa ngi koy woo mënuma koo jël. Te maa ngi bëgg a yàgg ci métier mi lool.
Bas doguma la, ñi nga xamante ne dañuy def lu mel noonu, sëñ bi, dañuy nekk ñu am xam-xam, nga am yaakaar ci ñoom.
Ñëw indi leen ci plateau bi. Suñu demee ba succès dab leen, ñu indi naka su dul noonu. Te loolu Soxna Mbaye mënu ci lu bari. Te ñu ci bari dañuy jàppee ne kii nga xamante ni par exemple mooy Serigne Modou, dafay fay Soxna Mbaye wala dafay neexal Soxna Mbaye pour li nga xamante ni moom lay dóor nit ñi, ñoom ñoo koy séddoo. Loolu itam laaj nga ma, waaye itam dinaa la laaj de, parce que liggéeyu site la, site ba di ma fay.
Man su ma waxee sama diggante ak Tramel Bàmmeel, billaahi wallaahi wataalaahi, mësta yëkkati téléphone am woo ma ba ne ma damaa soxla dërëm. Billaahi wallaahi wataalaahi, mësuma yëkkati ab dërëm ne ko lii maa la ko may, ne ko kontaan naa ci yow. Amut.
Sama liggéey rek lay def.
Billaahi wallaahi wataalaahi, ku dee nag ak sa bàmmeel. Ñaareel ba, dama ciy seetlu tamit loo xam ne si man nit daf may woo wax ma loo xam ne si dama naan kii sëñ bi moom da koo bëgg a nax, waaye duma ko wax parce que man bëgguma yàq deru kenn.
Mais sénégalais tam dafa yomb a nax ah.
Bien sûr, parce que ni ñu gëmee dafa ëpp daal, ni ñu gëmee mooy ëpp.
Nax, dëgg la.
Parce que nit ki lépp lu mu xamul rek nax ko ca day yomb.
Surtout mu am soxla.
Rawat na ñaan dafa nekk mbir moo xam dafa compliqué. Ndax yow benn dèjà nee nga mën ngaa seet ba mën a seet la nekk sa kanam ak sa ginnaaw. Léegi kooku boo ko waxee benn toq bu koy tiital, boo ko seetalee ne ko yow mii de lu néew moo la dese ci àdduna, kooku tiital nga ko. Léegi yow ubbi nga buntu pour maanaam nax ko. Léegi lan nga cay teg? Génneel saraxu nangam, daanaka sarax ya muy génnee sax day mat 3 millions, nga ne ko jox ma ko ma defal la ko. Loolu ak njub am na ci. Looy génnee la naan ko jox ma ko, yow kay bu ko mënee bàyyi ko mu defal ko boppam. Bu fekkee ne mënu ko nag ba xelam dal ci yow mu yónnee la ko. Man soxna si ma mas a génneel yenn sarax bu diis bi, damaa bañ ba sonn, mu ne yaa ma ci doy, daan ne ma bul photo bul vidéo. Billaahi wallaahi wataalaahi. Ma ne ko waa baax na, dama vidéo lépp yónnee ko ko, mu ne ma tooñ nga ma. Ma ne ko li ma bëgg mooy ki may jëflanteel am xelam dal. Sam xel bu dalul, amoo confiance ci man, ñaan gi du la jëriñ dara.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Te it li may insister toujours mooy que ne Soxna Mbaye du garantir kenn ne ko demal ci kenn. Amaana bu ñuy jëflanteeg ñoom duma ko yëg, waaye bu mettit ñëwee dinaa ko yëg. Dinaa ci def it ay jéego ci ñenn ñi, dinaa fexe itam ba dootuñu toog sama plateau. Loolu moom bu ñu defee remarque rek dinañ ko xam ne am na ci ñu ci bari ñoo xamante ni dootuñu toog ci sama plateau. Bi ci des mooy am na somme d'argent yoo xamante ni bu la ko nit laajee, parce que tey jii foog ñu waxtaan. Am na somme yoo xamante ni bu la ko nit laajee, yaa xaytu mu laa ni nañu bàyyi nëbbatu bi. Bëgguma sama frère xamal ma, bëgguma sama sœur xamal ma, bëgguma samay mbokk xamal ma. Du noonu. Bu la nit ki laajee benn somme bi, jël ko ne ko tegg ci sa loxo mbokk bi nekk fii. Wala bu la doyul sax nga yëkkati ko teg ko ci loxo Soxna Mbaye mu dem ba ca moom jox ko. Ëllëg bu gisul lu mu xam da ko naan teg dàqal mu ñëw. Bu gaaw dàqal mu ñëw, boo ma joxulee fii laay toog ne diw bu ko kenn joxati sa xaalis. Donc dee leen yebal seeni mbokk ci yenn somme d'argent yi, ñu di leen taxaw fii comme yéen a ngi ci biti. Ñu jégalu bu baax a baax ci parenthèse boobu, dafa jaadu woon, maa ngi la ciy jégalu ci
Amul solo, amul solo, amul solo.
Waaye dañuy ñëw ci wàllu seet. Jamono yi ñu toll, gis nañu sëriñ si lu ci bari li ñu doon génn di ci wax, ñu ngi ko basé woon ci wàllu seet. Naka la nit di seetee ba am loo xamante ni yaqin lay doon, mu war a mën a am fitu génn wax ko te dara du ci teggee?
Xam nga, duma wax ne lu ñëwagut Yàlla rek ko xam. Kon boobaa damay weddi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Waaye ñi ëpp ci ñuy wax, dafa war a am ñaari aliwo yu ñu ràññee. Muy lawhul mahfuus ak lawhul mahwi wal isbaat. Lawhul mahfuus mooy aliwoo ja nga xam ne Yàlla sunu borom lu mu ci bind du ko far ba ilaa yawmi diin. Lawhul mahwi wal isbaat moom la Yàlla sunu borom di bind: Soxna Mbaye ak Thiam mi feebar bi war na koo dal tey. Même pas ay minutes yu néew a néew mu faraat ko. Léegi yow boo seetlee Soxna Mbaye Thiam ne ko feebar bi war na laa dal, nga ne ko waxtu nangam dana la dal, ba noppi nga dëggal ci sa bopp, da ngaa jël place Yàlla teg fa sa bopp. Neel li ma gis rek yow. Léegi kooku ci diggante bi mën naa génne sarax yu néew, Yàlla sunu borom fula ko ko. Da ngay gis koo xam ne dafa Yàlla sunu borom dafa bind dafa war a faatu ci fii 5 at, mu am sarax bu mu génne, Yàlla fulal ko ay atam ba 100 at. Kon kooku at tout le temps man li ma ciy wax mooy nañuy jiital Yàlla. Ndax man wax dëgg Yàlla parfois damay seetaan émission sëriñ si, waaye ay jooy damay bëgg a jàpp. Bëgg nit ñi gëm la baa ñu wóolu la ba mu tax nga jël sa place bëgg koo teg ci place Yàlla. Lu am Yàlla la, Yàlla sunu borom mooy dogal. Loolu nañ ko jiital te xam ko. Lu ñëwagut nag moom lañ naan xaalimul xaybu wa zahadati fa yunabbiukum bima kuntum taxmaloon. Am na loo xam ne si mbiru Yàlla la, nañ ko ko bàyyee. Nit dana gis loo xam ne si ñëwagut, bu nee patak moom na mu ko gisee noonu lay amee. Waaye bu ci génnee bay puukarewu rek, Yàlla sunu borom wan ko ne ko doo buur, maay buur.
Dëgg la, affaire bi du yow, man la.
Moo ngoog, moo tax foofu nañ fi tey bu baax a baax a baax. Nit dana xam lool man lool sax, mais ci wax ju ndaw a ndaw rek nit ñëpp mën nañ ko cay weddee, te fekk ne maanaam Yàlla sunu borom dogal na dafa juum.
D'accord.
Tey dafa bëggoon tamit gën a yokk pouvoir am, Yàlla xamal ko ne ko man maay waaja. Kon loolu tamit nañ ko ciy bàyyi xel.
D'accord. Secret bi Serigne Modou Touré di seetee, secret lan la?
Man nag dinaa seetee alquran Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala. Dinaa seetee tamit julli ñaari rakka. Bu fekkee ne loolu li saxaar laa koy def. Seet tamit dinaa ko def ci kurus. Dinaa ko def tamit ci benn baatub aayab alquran bu gudd gudd gudd. Loolu ba ma ko ci defee, ala kulli xaalin lépp lu nekk ci yow danañ ma ko wax. Nit nag mas na maa woo daan ne man damaa bëgg nga seetal ma li nekk ci man ak sama ginnaaw ak sama kanam. Ma ne ko loolu de Yàlla rek ko xam. Waaye ci sens moom ay ree da koo jàpp jàpp goo xam ne si ca la ma doyloo ba faw. Daan ne ma am na ñoo xam ne bu doon ñooma dañ naan ma bismillah, mën naa laa wax sax ba as bis ba ngay faatu. Waaye seetlu loolu. Man nag moom képp koo xam ne si maa ngi lay seetal. Nit ki bu ñëwee ci yow di seetlu, bëgg na bu noppee jëflante ak yow. La nga ko seetal bu fekkee ne wax nga ko mu dégg, dana xam ne yow miy gis nga ko wala gisoo ko. Man moom foofu laa tënk samay mbir.
D'accord.
Waaw.
Ndax nit dina mën a seet kese? Wala ndax nit dina mën a seet ak ñaan? Wala nit dina mën a ñaan te du seet?
Waaw, loolu am na. Xam nga seet boo xoolee sëriñ su mag si sax jamono ji ñi nga xam mosuñoo géntale, am na ñoo xam ne sax dañ koo bañ na duñ ko def. Ndax seet dafa nekk loo xam man moo mën a tas kër ci lu gaaw. Moo la mën a jaxaseeg say mbokk ci lu gaaw a gaaw. Moo tax ñu ci baree bari ragal ko. Man tey jii bu ma demoon ba seetal la ba gis ci yow musiba bu rëy rëy boo xam ne sa mbokk mu la jege ko def, damay xool sarax ba mu laaj ngir maanaam musiba ba maanaam andu. Yàlla sunu borom du ko dogal. Ma def loola, génn loola sarax boobu. Bu fekkee da ngaa war a jug ci sa bopp ngir ñu ngi lay waajal, adduna di yàgg mukk ba mu ne la diw mi ngi lay waajal, jugal ci sa bopp rek laa lay wax.
Te fekk di nga xam diw moom.
Moo ngoog, da nga koy xam bu wér, dañ lay jox ay mandarga yoo xam boo ko koy wax mu naan diw la. Léegi nag yow nee nga ko diw nga, pare nga pour noonale ñu bokk ndey ak baay, te loolu la ko fi jar. Moo tax am na yoo xam ne si moom nañ ciy def attention bu baax a baax.
Te di ci seet suñu diggante ak suñu
Moo ngoog, parce que ab sëriñ dafa war a bàyyi xel leen. Muy Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala nee na yawma tubula sarair, mu nekk rek yawmal xiyaam ci bis penc ba lépp lu nëbboon dina feeñ. Ñaareel ba tamit mu daan ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naas, keroog yawmal xiyaam naa feesal dell sawara ci diggante nit ak jinne. Ki nga xam ne mi ngi jëf lu bon nag, jàpp ne ma ngay nax ñi mu koy jëflanteel, boppam lay nax, ndax Yàlla nee na yaxlamuuna maa laa tafxaluun innal abraara la fi na'iim wa innal fujaara la fi jahiim. Maanaam ñaari malaayika yi nekk fii, li ngay xalaat te waxu ko sax ñu ngi koy bind.
Ñu ngi koy bind.
Askantuma ak li nga jëf. Kon bàyyil xel la nekk sa kanamu yawmal xiyaam. Bu la daray àdduna jaral ngay jaay sa ëllëg. Man de foofu laa féete man.
Am na solo.
Te li may wax nii lu dëggu la ci man.
Dëgg la, yàgg nga koo wax.
Moo ko.
Yàgg nga ko wax, macha Allah. Te it nag loolu la ñuy gis ci yow, loolu la ñuy dégg ci yow. Donc ngeen am ko ci 77 325 00 36 wala ngeen am 76 325 00 36. Benn numéro bi la, waaye différence bi mooy service bi. Maanaam 77 wala 76. Da ngay def 325 00 36, nga daal di jokkoo ak moom. Fii ci Nord Foire, boori hôtel Via Via ca Yoff, wala ca Touba, wala rek moom daal boo ko jotee. Incha Allah barab yi muy ñaanee am na solo lool. Te it nag toogul benn place. Yàqalu ko dara nag ci ki war a jot ay yëfam nekk bitim réew mën cee jot. Lu jëm ci wàllu samp nit.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Lu jëm ci wàllum samp nit, soxna Mbaye, samp man damaa gis ne ñii lañ ko war a defal. Muy kii xëccoo dara, ak ki bëgg a yëkkatiku, ak ki nga xam ne dafa nekk ci ay xat-xat. Kooku li ci gën a gaaw mooy xalwatu. Moo gën a gaaw ci luy gaaw ci wàllum samp nit. Nit dana nekk ci fameem ndool lool, mënta am dara, ba jàpp ne wërsëg wu gàtt la yor, wala dafa jàpp ne Yàlla da koo dencal wërsëgam àllaaxira. Nit dana am wërsëg wu yéem ñépp ci àdduna, am ko tamit àllaaxira. Kooku nag tey jii buñ ko dugalee xalwatu, xalwatu mooy cas urgent la moom. Tey ji exemple boo amoon mbokk moo xam ne ñaan lu ma la ko Yàlla, comme exemple tey jii man may sa mbokk. Ndax dañ ne borom làmmiñ wu barke bu tuddee rek ndog mën naa am. Moo tax dama koy misaal ci sama bopp. Tey yow bii bu fekkoon ne man sa mbokk laa, ñu war maa tëj suba suba, loolu xalwatu moo ko ci gaaw a génne. Loolu moom lañ naan cas urgent. Xalwatu nag moo gaaw samp ci nit bañ koy dégg fu nekk naan alal ji fu mu ko jëlee. Ku ci mel ne nañ ma jéggal ci kàddu, ku ci mel ne Wally Seck, défendre ma ko. Mais alal ji da koo liggéey, man loolu laa gëm man sama jëm bopp. Mais ku nekk ngi naan fii la ko jëlee, fii la ko jëlee. Mais li muy def ñun ñu ngi ciy teg suñu bët. Li muy def ñun ñu ngi ciy teg suñu bët, muy leer naññ, muy liggéey bi muy def. Néew ma baax na, néew ma baaxut. Néew ma tamit du day dem sawara. Parce que dégg naa ci ñoo xam ne dañuy woote woo ustaas, toog ci télévision daan na ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Dara gënu koo nekk njumte. Ndax ñoom ña toog di ko wax, amul kenn ku ci mën a waat ne man mii sama jëmm ji toog keroog yow man xam aljana laa jëm. Yow mënoo waatal loolu sa bopp ba noppi di waatal nit ne sawara la jëm. Xam nga lan moo am solo?
Mooy
Mujj ko rafet. Mën ngaa dëkk ci lu baax, Mujj ci lu bon. Mën ngaa dëkk ci nit ñi, wan nit ñi image bu rafet ci kaw, dëkk ci def lu bon. Kon nit ku ci nekk rek am na lu nekk ci yow loo xam ne si boo sañoon mbindeef du la ko xamal ba ilaa yawmi diin. Te Yàlla tegu la fi pour ngay xaawi sutura doomu aadama yi. Def la tamit six dix ba nga war a régler kenn. Am na loo xam ne si yow ki nga koy wax gënoo ko koo xam. Waxuma ngir défendre Wally Seck, mais damaa wax pour défendre diine islam. Parce que am na ci terme yoo xam ne si ki bëgg a dugg ci islam sax da nga koy tiital pour mu génn ci. Te loolu alors que kenn waralu ko ku dul ki toog di wax di woote wa ustaas. Kon yenn yi nañ ko moytu, diw sawara la jëm, diw sawara la jëm, yombal nañ ko te yombut. Nañ bàyyi loolu. Bu fekkoon ne sawara daa yomb, Yàlla sunu borom dafa bind bismillahi, maa ngi tàmbale ci sama tur yi. Arrahmaani, yërmaane ji nga xam ne daj na àdduna. Arrahim, yërmande ji nga xam ne si jullit ña la ko bàyyil keroog yawmal xiyaam. Waaye da nga ko mën a génnee ci jullit ñi? Mën nga koo génnee ci rahim jooju?
Déedéet.
Kon am na loo xam bala ñoo wax nañuy toog di xalaat ba noppi.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Réew mu naqaree waxee nga waxee. Moo tax damay daal di ñépp rek man dugg ci beneen question. Ginnaaw cas d'urgence mooy tax nit ki dugg xalwa. Kon képp koo xamante ni am nga jafe-jafe mu nekk lu urgent, dugg xalwa day doon loo xamante ni lu ci jaadu la. Waaye ba tey itam ma fàttaliku ne fi nga bokk, wàllu rab dafa nekk seen mbir. Muy cosaan. Nga xamante ni ku ëpp koo xamante ne am nga jafe-jafe ci wàllu rab, ak anam bu mu mënti ñëwee, seeni mbokk, say maam daan nañ ko faj ci anam bu yéeme. Xam-xam boobu ndax mi ngi fi ba léegi?
Alhamdulilahi rabbil alamina. Man ba soxna Mbayang, bokk na ci faj bi ma gën a sawar muy wàllum rab.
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 Ci ban anam ci gën a saware?
Man sama maam da daan woo ay nit, muy Sëñ Abdou Karim, jox leen ay yat ne leen dóor leen. Xam nga taabal gisoo fi dara. Dañuy jàpp ci taabal ji dóor ba deret xonq fi cur. Wallahi lazim, noonu la daan rey rab. Ki nga xam ne dafa yore rab bay kaddi kaddi di yuux ba mënta dëkk ak kenn, dinaa leen jox benn xam-xam bu ñuul, waaye man duma ko liggéey de, ndax man duma njabarkat, ci Alxuraan laa yëngu. Waaye xam-xam dafa yaatu, gëstul ba xam lu ne. Gis nga ki yore yi rab bay weqoo ko kaddi kaddi, fexee la am yaxub xaj, nga xooj ko ci ndox ba mu yàbbi, nga xëpp ko ko. Wallahi lazim nemm lay def nekkaat. Waaye man bu ko gën a foor laay fajee muy Alxuraan.
Leer na.
Bii dama koo may nit ñi may seetaan te yor nañ am mbokk yoo xam ne si yor nañuy rab te jaaxal leen.
Te dañuy daanu toujours.
Nañ fexe am yaxub xaj, ñu xooj ko ci ndox ba mu yàbbi, ñu xëpp ko ko ñu xool.
Ndeysaan, xam-xam danga ci yéwén. Macha Allah, lii moo am solo. Ndax ñàkkul am na koo xamante ni doomam wala jëkkëram wala jabaram wala yaayam, saa su ne rek mi ngi daanu. Ñu naan rab a ko jàpp ak lu ci nekk. Gis ngeen ko, jëlal yaxub xaj xooj. Day ko faral di jël di denc. Su ko defee Yàlla mën na cee def sutura. Ñu ñëw ci li nga xamante ni ba tey ci rab boobu mën naa cee desandi. Ndax am na koo xamante ni rab tere na ko am doom, wala mu tere ko am borom kër, wala mu yàqal ko liggéeyam, wala mu jural ko ay jafe-jafe daal. Loolu lu wér la wala déet? Parce que léeg-léeg ñu juwaat le dañ ko liggéey, dañ ko nangam, fekk rab moo ko jàpp. Ndax kooku tam am na solution?
Waa, xam nga rab moom dama cee tënkoon rek, bi ma ci waxee loolu damaa tënkoon loolu lépp. Waaye da ci am ñoo xam ne dañoo xaw a naqari dégg-dégg, moo tax il faut que nga leeral yooyu yëpp. Xam naa looloo tax nga ñëw ak man ci question boobu. Ki nga xam ne si nekk na ab célibataire, toog 30 at, nga xam ne si maanaam néewaana góor gu koy xool di ko xemmeem. Su ma ko defee la ma koy defal ci Alxuraan laa koy liggéey ci sañ-sañub Yàlla. Wallaahi lazimi, weer woowu du ko génn te amul borom kër. Bu dee ki nga xam ne si mënta am doom, bu dee ñii duma leen faj. Ki nga xam ne si dafa def planique, kooku day yàq butitam. Parce que bari nañu ma ci woo di ma ko wax, ma ne leen mënuma leen a faj. Man bëgg sa alal du tax loo ñëw ne ma man nga ma ne mën naa. Am na loo xam feebaru hôpital la, am loo xam ne feebaru sëriñ la. Bu fekkee ne ki nga xam ne judduwaale la ko def, mënuma koo faj. Waaye ki nga xam ne si da koo dab, bu ñëwee la ma koy jox, bu fekkee ne doyloo na ma.
Dab bi mooy ko am benn yoon taxaw wala.
Effectivement, wala koo xam ne saa bu ëmbee rek day yàqu. Kooku moom mën nañoo wax ne comme dab la. Kooku saa bu ñëwee ci man la ma koy jox, bu fekkee ne na ma ko diggalee defee na ko noonu, bu toogoon 15 at ci 3 weer yooyu ci lay jël ëmb.
D'accord.
Te ñaare ñi nga xam ne si ñi ngi sëy te bëgg am doom ju góor, dinaa leen digal leen de, wallaahi lancim ku ko ci def da nga am doom ju góor. Weddikat yi nag bàyyiwuma leen xel, ñi nga xam ne ci moom jàpp nañ ne diine ji ñoo ko moom. Kii sëy ak borom këram te bëgg am doom ju góor, boo seqeek sa borom kër ba noppi, ba mu wàcc sa kaw, gaawal tëddee ko teg ndeyjoor. Wallaahi lancim bu ëmb ba jàppee doom ju góor lay doon. Te nekkul lu ñuy bind takk jox la.
Tey dangaa yéwén.
Ah, tey kay moom soxna Mbaye, Xam nga gars yi ni ñu tiitalee nit ñi, jël place Yàlla toog fa di nax nit ñi.
Sa yaram dafa tàng tey.
Man loolu daf maa xaw a metti.
Dëgg la.
Te xam-xam mettiwut. Ki xamul nag moom xamut. Lu ko trompé ci lu mu ñàkk xam day yomb. Waaw, mën nañoo continuer, waaw.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax soxna soosu nga xamante ni keroog jëloon nañ témoignage am, di ko jéggalu. Waaye nag daf di tungu ne du teew ñuy nataal la ñuy wax. Te ma fekke la tubaab bëgg. Loolu moo tax ñu jël ko dugal ko. Mu nekk koo xamante ni bi mu jëflanteeg yow ginnaaw émission bi, Yàlla def na mu jàpp grossesse ba am doomam. Donc bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Touré, macha Allah, nekk koo xamante ni day yëngu ci wàllu ñaan. Ba tey itam wàllu ubbeeku ak wàllu bayre, buñ ko dee wax, nit ñi dañ ko bëgg. Waaye loolu yëpp faaw mu lalu ci kaaraange. Nga ñëwal ma ci ñett yooyu, ndax jamono bii ñu toll, kenn comprendre réew mi li fi xew.
Day na waar.
Kenn muccul.
Day na waar.
Ñu ñëwal ñu ci loolu.
Man li ma gëm mooy fi nga mujjee wax. Problème yi am ci réew mi, mën naa ne ñi ko yokk sëriñ si ci lañ. Ndax nit ki ñëw am problème, diis la ko nga yokk koy problème am. Ñaareel ba ci wàllum kaaraange. Kaaraange moom moo ëmb lépp. Man bu ma ci amee client militaire wala gendarmerie wala policier, gratuitement laa koy defal, ndax ñooñu ñoo yor suñu kaaraange.
Ah, ñi bëgg kaaraange.
Ñi bëgg kaaraange.
Te nekk takk der.
Développé gu ma ne kaaraange nag, waaye ñi ko bëgg.
Waaw.
Moo xam muy militaire, muy gendarme, muy policier, gratuitement laa koy defal.
Est-ce que.
Parce que ñooñu man damay toog sax xalaat leen di jooy. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Rawal.
Mais imaginal militaire ki dem di xeexe ji. Nga bàyyi fi sa doom, bàyyi fi say soxna, ñu indaale la ak maanaam indaale waatoo sa bakkan. Loolu lu diis la.
Metti na.
Kaaraange googu nag yor naa ci boo xam ne nit bu yoree fetal tiimale la ko nii, fetal gi daanu. Yor naa ci boo xam ne nit bu yoree ñam wu bon jëme ko ci yow, sa bët bu tegee ci ñam yi, ñam yu këpp. Kaaraange bokk na ci li nit war a jiital ci dundam. Waaye nit ñi daanaka mbirum àdduna lañ jiital seen dund.
Ku mel ni man danaa naan sëñ bi noo may def ba am koppar.
Waaw kay, moo ngoog.
Fi mu ne boo fiy tudd waxu ñaanu koppar may kii.
Da ngay gis koo xam ne daf lay ñaanlu ci alal. Ni mu koy amee ak ni muy faatoo benn lay doon.
Dëgg la.
Kooku dafa war a am lu mu jiital ci àddunaam, parce que à tout le temps rek nit ki mi ngi bëgg loo xam ne gënut ci moom. Moo tax na xool li war a jiitu ci moom rek mu jiital ko. Bu dee ci wàllum bayra ak ubbeeku, rawatina commerçant yi ñoo ko war a gën a bëgg ku koy bëgg te ñu ciy boole kaaraange. Ndax ku mel ne man damay am sama place, nga yor sa place, ma def la loo xam ne li feeg jëralu ma doo jaral. Wala ma def ci sa place loo xam ne si àdduna du yàgg ba mu dox, ba ngay jàpp ne dañ laa liggéey, wala nga jàpp ne say mbokk ñoo lay yàqal, wala nga jàpp ne place bi dalaa jigut, te fekk ne nit ka nga dendal moo la ko def.
Moo la ko def.
Te loolu lu am la ci sunu réew mi. Ñaan nag ñun dañ ciy door a jot. Moo tax daanaka jàpp nañ ne maanaam ku dul ñun mënuñu, waaye mën naa ne ñoo ci gën a néew xam-xam. Ndax Égypte dañ cey amoon ay université yoo xam ne dañ fay jàngale sax lasraar. Ndax yaakaar naa ku xam ay Abdou Fatah Az-Zuqi, moom mën nañoo wax ne moom lim ci bind mën na maktab moom ci xam-xamu lasraar. Buñ demee ci Imam Ghazali, borom ñi jàng xam-xam ñëpp xam nañ Moom tamit daanaka livre yu bari la ci bind.
Imam Ghazali.
Kon xam-xam dafa nekk lu wér, Alxuraan indi ko. Su ma gisee koo xam ne dañ naan dañ leen di nax ak nangam ak i nangam, alors kooku loolu njumte la, du ma ko manqué respect. Waaye kooku war a jàngaat la. Parce que yow yaa ngi jël ay petit cola, ay jinjeer, naan mën naa faj lii, mën naa noo d'accord ne loolu mën naa faj, te d'accord waxi Yàlla ji, maa faratna fil kitaab min shay'in.
Est-ce que du ñi nga xamante ni dañ koy mbuboo ba pare jàppee ne lu wax kàddu boobu ba pare te duñ ko jëfee te xamuñu yoon bi ñuy jaar, est-ce que du ñooñu ñoo réeral nit ñi?
Waa, xam nga Sénégal dafa metti ci benn côté. Muy dafa am kuréel bu ñuy wax ibaadu, duñu ay ibaadu sax, wahabiya, muy ñiy saqal seen sikki mi ba mu saq, gàttal seen tubéy.
Ah, bu ma dóorlu.
Non, du ma la dóorlu, du ma la dóorlu. Xam nga ñooñu seen diine dafa metti. Ñoom jàpp nañ ne ku dul ñoom nekkoo ci dëgg. Amul kenn kuñ àndal ku bokkul ci ñoom. Alors que doo mës a gis tamit kenn ci ñoom wax ba def njumte, moroom la jógee fee ne dinaa ko tontu. Mais imaginez bi ñuy xeex mbirum góor jigéen ñi. Xalifa généraux yëpp bokk ci di ci xeex. Sénégal gépp di ko xeex. Ñoom biñ ñëwee nan lañ def di dal ci ñiy xeex góor jigéen? Mais loolu lu muy duru? Mais nit ki loo ko bañ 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 bañ, am na loo xam ne si yéen a ko bokk. Muy Yàlla subhanahu wa taala ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te yow mënoo wax ne alquran ak sunna rek ngay dugg, ngay dund, ba noppi ngay def loo xam ne yenent bi mosu koo xam, mosu koo def. Loolu il est temps daal nit ñi toog def ci jàngat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa da nga xaw a ragal gaay, waaye nañ jàll ci point boobu. Jar nañoo ragal nag ndax dañuy njabar de.
Ah, man Sénégal ci boppam laa ragal fi mu ne.
Billaahi wallaahi dañuy njabar.
Ñoom dañuy njabar.
Billaahi wallaahi, te buñ taxawee ci média yi naan ay dafa xaraam, dafa xaraam, wallaahi ñoo ko fi dàq. Ñoo ko fi dàq. Cheikh Tidiane Gaye ak Baye Xaali Gaye bañ leen sonalee ba sonal leen, dañ leen a njabar ñu faatu. Te preuve yu leer laa ci am nag. Am na yoo xam ne kenn du ko wax ci presse, waaye bu wax jotee danañ wax.
Waaw. 77 la 325 00 36.
Ñoo tax na nit ñi fagaru bu baax a baax de, jar na ko de.
76 325 00 36. Waa léegi lu tax nga wax fi yu pata yooyu ba pare te indiloo ma kaaraange? Ndax man damaa ragal.
Déet, xam nga maanaam yow moom li nga nekk moom dama cee kontaan. Ndax man damay gis ay nit di la wax lu ñaaw sax. Yow lenn nga féete woo muy noppi.
Dëgg la.
Te Yàlla sunu borom dafa bàkk muñkat yi. Yàlla biñ ne ko ñan nga àndal, dane inna Allaha maa sabirina. Muy muñkat yi la àndal.
Dëgg la.
Kon ku mel noonu moom jëru muy wut dara, ndax Yàllaa ngi ànd ak moom. Ñun ñëpp sax Yàllaa ngi ànd ak ñun, waaye da ci am ñoo xam Yàlla da leen di seetaan ndax seen jikkoog seeni melokaan. Moo ngoog.
Am na solo. Mu ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi noonu. Serigne Modou Touré moom la ñu àndal ci émission bi, ni ñu koy waxee, di ci am mbégte lool. C'est pas la première fois ñu toog ak moom. Waaye daal macha Allah, li ñu jot a dégg gum jaar na yoon. Yàlla bu ko Yàlla soppi.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat te bàyyi fi xam-xam bi.
Amiin.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllu noob. Ndax Serigne Modou Touré dafay noobal nit tubaab ba lu mu bëgg mu am ko? Parce que bari na ñoo xamante ni dañ may wax ne dañu am ay projet yoo xamante ni projet investir la Sénégal. Mais tubaab yi nga xamante ni ñoom lañ ciy jëflante, léeg-léeg dañuy dëgër bopp. Ñu bëggoon ku leen ko noobal. Des fois nag ñu wax ko sëriñ, ñu ne comme projet bu ñu war a investir la, projet tubaab la, 3 millions, 5 millions, 10 millions. C'est pas important. Donte am na importance nag, ndax am na loo xamante ni waroo ko laaj nit ki. Mais na wér rek. Ndax sëñ Modou Touré yor na ci lu wér ci wàllu nopp boobu lay jëkki ba pare?
Man xam nga li may sante Yàlla. Xam-xam bi ma njëkk a gëstu di ko gëstu ba nëgëni si, wàllum nopp la.
Nopp.
Te li tax ma sawar ko ci di ko gëstu ji, nekkul ne maanaam sëy yi fasoogut moo tax. Maanaam sëy yi fasu ba noppi, goro yi wala wujj yi di ko tas. Loolu bokk na ci li tax ma am xemmemteefu gëstu nopp. Noob nag man maa ci yor boo xam ne bu yàggul rek du ma ne nag ma awma ci moroom. Waaw, parce que loolu gàtt xam-xam la. Waaye ñëw ma ci mbindeef ma Yàlla bind wàllum nopp. Liggéeyal naa ci artiste boo xam ne si mën naa ne Sénégal gépp xam nañ ko. Matagut weer. 15 heures laa ko defal, 16 heures mu ne ma jàpp na. Semaine bee di passé. Parce que nee nañ maanaam Alxuraan du jàpp kéefar. Fa bu xital la si kafara. Man moom laay liggéeyalee kéefar. Belgique ab tubaab woo na ma fa. Daan ne ma jabaram da koo ñaan baat, te patron la, ab société bu mag la yor. Daan ne te bu ma ko mayee baat, nit ku ñuul la ñu boole nag. Te su ma ko mayee baat ñooy séddoo alal ci digg ji, ci digg bi. Ma ne ko du ma la fayee ko, waaye xoolal lim la jaral nga jox ma ko. Mu ne ma bismillah. Ma ne ko ci guddik tey gi doo yeewaale problème bi ci kàttanu Yàlla. Moo ma yee fajar fajar, moo ma yee. Kontaan ci man bay jooy. Nee na problème ba ci sensé la fay moom. Nee na moom am na tur wu mu wax sax, blanco noir lañ koy wax. Ak blanco blanche. Ñoom nee nañ blanco blanche bi lañ bëgg, muy xam-xam bu weex bi. Nee na bu ñuul bi du dëgg, muy njabar gi. Te man loolu laa gëm, njabar moom du dëgg moom. Mbir la moo xam ne dañ la koy gëlëmalee nii rek, Alxuraan mooy li wér. Nee na man sama jëm bopp avant may agsi ci yow bari na ñu ma boole Sénégal gii nii. Jotumaa jëflante ak ñoom ndax seen communication rek doyu ma. Te moo ne sax ñooñu mën nañoo am xam-xam. Waaye dañuy jiital alal ji.
Dëgg la.
Ba tax maanaam ñooñu da leen rëcc. Tubaab bi jamono jii daf maa def amee, def ma xaritam, boole ma ak soxnaam.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Te loolu mi ngi wér ci nit ku
Moo tax noob moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax moom, wax dëgg Yàlla.
Ki nga xamante ni dafa am borom këram mu wan ko ginnaaw, wala ki am soxnaam mu wan ko ginnaaw. Yooyu yëpp day valable ci ñoom.
Ma ne maa ngi koy gëstu ba nëgëni si. Ba semaine bii rek moo ci mujj. Yor naa ci boo xam ne si nit ki bu fekkee ne bëggante ngeen yéen ñaar, waajur yi bañ.
Waaw.
Yàlla sunu borom ma tiim laa koy seddal.
Dëgg la, dëgg.
Na nga ko bëggee noonu lay amee bu ñu waxtaanee ba déggoo.
Dëgg la, dëgg la.
Même boobu dama ciy liggéey sax ki bëgg kayit. Boobaa yow na nga doon témoin wala mu jaarale ko ci yow.
Ki bëgg kayit.
Ki bëgg kayit. Ko gisul woo ma, ma delloo la sa alal.
Léegi
Wala mu porte ma plainte. Weer wi ma koy liggéeyal, weer woowu lay ami kayit.
Kon xaalis mën na jaar ci man ma teg ko.
Wallahi lazim mën naa jaar ci yow. Weer wi may jëflanteeg moom, weer woowu lay am kayit. Mais l'essentiel que nag na am CP, parce que la ma koy jox da koy takk.
Na am GP.
Waaw.
GP kay yomb na.
Moo ngoog.
Mais toog dem jëflanteeg sëriñ bi mu lekk say million, tubaarkàlla macha Allah, ba pare nga retourné waat ci Mbaye yaa ko invité woon. Yaakaar laay am ci moom ak gis la mu def. Muy ay xeetu résultat, nga sant ko leneen mu teg la leneen lu diis nga nangu ko. Kii leeral na nañ, kii defe naa ni yombal na liggéey bi. Jaaral ci soxna Mbaye, loolu daf may neex, tabarkàlla macha Allah. Donc ki nga xamante ni daal moo am problème ak borom këram, solution yaa ngi fi. Mais diggante yi nga xamante ni day tas lu yàgg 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 yàgg. Waa ji bañ a doyal, bëgg soxnaam dellu si ci njaboot gi. Wala soxna si bañ a doyal, bëgg borom këram dellu si waat ci njaboot gi. Loolu itam xeetu nopp boobu mi ngi fi.
Waa xeetu nopp boobu mi ngi fi, waaye bala ma cee jëflanteeg nit ki nag dafa am ay question yu ma koy posé ba mu tontu ma.
Ndax mbay ak jigéen dana sëy ci kër goo xam ne si xaru sax moo koy gënal àggale sëy ba.
Barke ñoom yenent bi.
Ndax benn yaayi góor ga dana ko sonal, wala ay magam wala ay rakkam, te duñ ko mën a may jàmm benn yoon. Teraanga bi koy borom këram di defal sax dañ ko koy soxoree ba di ko giñ taxawaalu. Loolu dafa metti. Man jigéen ñi damaa jàpp ne dañ leen war a yërëm. Parce que man sama yaay jigéen la. Kon jàpp naa ne képp kuy góor war ngaa xalaat ne sa yaay jigéen la. Ba tax nga war a am yërmande ci ñoom.
Dëgg la.
Te li ci góor nekkul ci jigéen. Góor mën naa muñ. Waaye jigéen fu mu toll ma ngay xalaat gàccey àddinaam.
Dëgg la.
Kon loolu moom wax dëgg Yàlla da ciy am solo ñu xam dëgg-dëgg lan mooy problème ba. Ñaan gu mu mën di noonu nag boo koy def lu sëriñ, nga wax ko ci lu dul dëgg, mën a wax ba ñaan nga jariñ la.
Dëgg la.
Moo tax day bëri ku la woo naan jaar naa ci sëriñ bu nekk samay aaju fajut.
Da koo fen.
Mais nit daf lay woo léegi nii, daan ne aajo nangam laa bëgg nga fajal ma ko. Aw ma benn sëriñ bu dul yow. Nga coupé ak moom suba mu woo sa mag boo bokkal ndey ak baay, ne wax ko même chose. Kooku mbay ak maam fu mu jëm?
Sonn.
Ay aajoom fan lay fajoo? Yow déjà premièrement rek li nga wax sëñ bi du dëgg. Te moo ne yenent bi biñ ko laajee ne ko ndax ab jullit dana fen, dana déedéet. Kon kooku na toog jàngat ci bopp lu baree baree bari. Man nag wax dëgg Yàlla waxtaan wi li ma bëggoon a wax dëgg-dëgg mënuma ko ndax ñeewantul la.
Dëgg la.
Wallahi lazim.
Dëgg la.
Ndax kalaame yi amaana bari na. Kon ñiy def ak yow émission war nañ ci xalaat seen diggante ak Yàlla te rus la ci.
Te dimbali ma.
Loolu dafa am solo lool sax lool.
Dëgg la.
Man dama koy répéter encore. Wallahi lazim mosuma fàttaliku fu ma benn client wooyee dina xarlu. Te ñaan nit ki tey jii bu ma yónnee alalam tey jii moom lay neex de. Bu ko neexee semaine boobu du gént ay ñaanam jotu ci. Mosuma tee ñaani nit lu mat 10 fan mosta am. Te ñi ngi may seetaan de. Képp koo xam jëflante na ak yow lu dul lii, médiatiser sama vidéo, sama image.
Mbaa mu ñëw ci man Mbaa mu ñëw ci man.
wax ko moo ngoog.
Su ko defee rek incha allahu taala danañ ko dox, danañ ko wax. Wàllu cat sonal nit ñi. Ñëw nañ sànq ci wàllu am borom kër ak wàllu am soxna. Yooyu yëpp rab daf koy waral, dafa ëmb ci biir. Waaye cat itam doon loo xamante ni sonal na nit ñi, mën na gàllankoor. Loolu itam looñ ciy may?
Maanaam ala kulli xaalin cat dañ cee yor ñaari càngaay. Nit ñi dañ naan cat mën nga koo sangu léegi xëy suba mu duggaal la. Man d'accord ma loolu, day fekk na ka la ko jox xam-xamam dafa des. Maanaam dama cee yor ñaari façon yoo xam ne si. Benn bi care nga koy booleel.
Cere.
Care. Boo koy lekk, benn bi da ngay tëdd këpp, benn bi nga jaaxaan, benn bi nga tëddee wetu ndeyjoor, tëddee wetu càmmoñ, toog taxaw doxantu. Jataay yooyu la am nit ci kaw suuf. Muy toog, tëdd, taxaw, dox ak tëddee këpp ak tëddee jaaxaan. Jataay yooyu amul benn nit bu ci boo xam nit ma nga cay toog wala nit a nga cay dox di wax ci yow ba mu wàññi la dara. Te boobu bu ma la ko defalee ci sensé, bépp cat bu nekkoon ci yow day dañ ci sensé, ndax daf lay dikkee biir buy daw. Te Alxuraan la de. Wallahi alazim. Cat dootul mënati ci yow dara. Am na boo xam ne xam nga ganaar cat du ko jàpp, loo mën di wax ci moom mu yëlëbu. Mën di wax ci yow, mënoo wax ba mu agsi ci yow mukk.
Day wadd.
Mukk. Nit ñi dañ naan maanaam am na ci doomu aadama yoo xam ne si luñ dugg rek gàllankoor am ca. Yow bu ma la defee loolu, bu la neexee looy dugg rek médiatiser ko, ndax dama la cay booleeg ñaan goo xam ne si da nga dund 100 at. Waaw, mas ngaa dégg ñu ne maanaam maa ngi seete Yàlla ndax daa wopp. Diiru 100 at gu kenn du la seet si ci wopp.
Ah waay seex bi, yow tamit jox ma ci loolu.
Yàlla sunu borom ma tiim xam na ko de, te lépp ci Alxuraan la nag.
Waa léegi nag nga
Ñi nga xam ne amuñu xam-xamu Alxuraan nag mën nañoo taxaw weddi ndax dañoo jàngut. Parce que Yàlla sunu borom dafa complet. Ndax Yàlla bi mu door a woot dafa doon wax ne yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi. Waaye ba mu demee ba nga xam ne am nañu ko gëm, lu mu wax? Yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi ma gëm. Kon sóoraale na am nañu ko gëmut. Man sama wax ji, ñi nga xam ne gëmuñu ma taxuñ may wax. Ñi nga xam ne si seeni xel ibbeeku na te nangul nañ Yàlla ñoo tax may wax, parce que man samay mbir dama cee jiital Yàlla. Su ma ci jiital Yàlla doonu yéefar, ndax jullit laay woote woo.
Dëgg la.
Kon Yàlla rek moo ma doy ci li may def te moom laay ñaan. Alhamdulilah.
Léegi nag il faut ñu taxaw. Bu 100 at boobu bëgg naa am 100 at de.
Yow soxna Mbaye, loo bëgg suba ba ngoon, wax dëgg Yàlla yaay bañ. Ndax li tax ma man loolu, suñu jëflante man ak yow dafa rafet.
Ndeysaan.
Dafa rafet wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne si mas ngaa jokkoonteeg soxna Mbayang, ne ko sëñ Modou Touré mii nangam ak i nangam, maa ngi lay ñaan nga médiatiser loolu.
Waaw. Ndeysaan.
Kon suñu jëflante man ak moom dafa rafet.
Loolu day ñëw parce que gars yi am nañ sama numéro, parce que même site bi sax bu ñu fa wootee rapidement dañ leen di jox sama numéro. Moo tax wax ma ci Modou Touré wala wax ma ci keneen du jafe, ndax jot ma dina yomb lool lool. Waaye mbirum football la ñu jógee jamono yi ñu passé. Coupe d'Afrique bi. Mu doon mbir mu doy waar. Yow naka ngay jàngatee sax sëriñ si ci génnoon di wax?
Waaw, xam nga Loolu moom njuumte gu rëy la, parce que def naa ci benn image bu am solo bi biñ nee suba la maxi bi. Li mu ci doon xamale mooy ñun sëriñ sépp nañ mànkoo ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala mu indil ñu ndam li. Waaye nag dafa ëpp ab sëriñ bëgg nit ñi gëm la wala nit ñi jublu la ba tax ngay wax loo xam dara wóoru la ci.
Di wut bës ba far detteelu.
Effectivement, loolu sa gàcce rek nga ci jëlee. Moo tax nit ki lépp looy wax jiital ci Yàlla sunu borom, ndax moom mooy dogal. Man ba ma ci ñaanee la ma man, Yàlla rek a ma doy de. Wallahi lancim ba ci série penalty bi, ñaari penalty yi Égypte raté yépp, sama mag ji ma bokkal benn bàyyi ma nga fa kuñ naan sëñ Abdou. Moo ne ma sëñ bi ñaanal penalty bi raté. Ma ne ko Yàlla rek laay ñaan. Wallahi lancim ñaari ma ñaan yépp dañoo raté penalty bi. Billaahi wa Rabbul kaaba.
Rawal rawal.
Bi Sénégal raté, mu ne ma ñaanal bu mu amaat, ma ñaan du am. Yàlla laa ko ñaan, moo ma ko may. Nekkul ne man sama jëm bopp maa koy dogal.
Dëgg la, dëgg la.
Joueur footballeur yi nag moom ñaar ya, képp koo xam ne si bëgg nga sa avenir di dox, bëgg nga avenir, da nga moytu lii. Premièrement, jugal ci sa bopp ba noppi. Ñaareel ba, sa moyen bi ngay sol di football, wala say dàll wala say kawas, nga moytu di ko maye.
Ñoom joueur.
Ñoom joueur yi mën nañ cee yàq sa carrière, mën nañ la cee fay nga fay ba faw. Képp koo xam ne si fanweeri jàll dafa am koo xam ne si joueur footballeur la, yónnee ma xaalis bu takku di ma ñaanlu ci dafa bëgg a dem ci beneen équipe pour footballer foofu, waaye dañ koo nangut a bàyyi. Bi ma tegee pression, dama ne ko boole ma ak sa mbokk ma jox ko sa alal, mu boole ma ak mbokk ma jox ko alalam. Man sama liggéey laajut pression. Parce que man Wallahi la dama koo delloo alalam.
delloo ko xaalis bi.
Ma ne ko man damaa bëgg nga xam leen, man bokk ma ak nit ñi nga xam si boo dugalee sa alal doo ci jotaat. Ñaaree tamit, man sama jëm bopp dafa am lu ma bëgg nit ñi xam ko. Muy Alxuraan sañ-sañu Yàlla la, moomeelu Yàlla la. Sëriñ bi ngi ciy ñaanloo da nga koy may mu jël tempsam. Bu fekkee ne loo xam ne lu la war a yónnee la, wallahi lancim semaine boobu duñ ko génte yónnee ma la say ñaan. Waaye joueur footballeur bi daal moom, bu fekkee ne bëgg naa yëkkati ko ci kaw, mën naa koo samp ci 3 fan. Mbay dafa am lu ma fi waxoon fan yii, am ñu ko dagg, mooy ñi ma la wax naan jàpp na ne ñoo moom diine ji. Bàyyiwuma leen xel. Parce que ñooñu dañuy woote woo diine islam te dara nekkut ñoom. Boo duggee ci seen site rek da nga leen di seexlu. Ay saaga ay sëriñ, wax leen lu bon, te nee nañ yonent bi la ñu roy. Ñooñu dañoo mas a dagg sama wax boo xam ne dama ne président bu ko neexee mu woo ma pale, ma dugg xalwatu 3 fan, dama bàyyeeg sama kurus ak sama kaamil Alxuraan. Bu ma duggee ba génn, bu ma ñaanee Yàlla bu ma ne koo tawal mu taw.
3 fan pale.
3 fan.
Loo ci jublu biir pale?
Déedéet, maanaam tey jii bu fekkee ne def naa ko sottiwut, nañ ma dóor bal foofu noonu ca sensé. Mbay, lii mooy xam-xam. Nit ki li nga ne mën nga ko ba nit gis la wóolu la, ñaan loola ca, boo ko mënu delloo ko alalam, ndax yaa ne mën nga ba mu ñëw ci yow, kon boo mënu delloo alalam. Man loolu laay tëjee sama kàddu. Di baaxee nag may tëjee sama kàddu nag, ñi nga xam ne si ñoo ngi yër kër di dépassu.
Kii nu mu tudd, kattan daa nekk sa yëf de.
Waa xam nga
Bala ngaa jeexal émission bi foog nga ñëw ci.
Waa xam nga kàttan moom mbiru rab la.
Waaw.
Képp koo xam ne maa ngi la koy liggéeyal, dama lay jox maanaam benn test nga def ko bala ngaa ñëw ci man de. Yow mi néew kàttan ba mënoo am benn minute ci sa soxna, bala ngaa ànd ak moom jëlal ñaari doomi petit cola nga yëy. Boo ko yëyee nga jël ko dug lem nga jàlle ko toog 30 minutes door a seq ak moom. Nga xool kàttan ba nga yoroon démb ak bu tay bi. Loolu maa leen ko baaxee. Mais nag bokkut ak li nga xam ne si man moom laay liggéey nit ba mu am kàttan ba sax ba faaw.
Ci Alxuraan.
Mais yow essayé loolu ba noppi. Boo ko essayé ca ngay xam ne kii li mu wax mën na ko wala mënu ko.
Lépp ci Alxuraan.
Lépp ci Alxuraan.
Am na solo. Macha Allah, fa tabarakallah, Modou Touré moom la ñu àndaloon ci émission bi. Ngeen am ko ci 77 325 00 36 wala 76 325 00 36. Numéro yi am na WhatsApp. Ñi nekk bitim réew itam mën nañu jël numéro bi woo ko ci WhatsApp. Macha Allah, ni mu ko waxee leer na. Képp koo xamante ni gis nga benn jafe-jafe sama digganteeg yow, rawatina jël sa xaalis bloqué la wala bañ laa yónnee say garab, woowal Soxna Mbaye. Su ko defee man dinaa waaxu ba ci moom, dina ma jox xaalis bi, wala bu ngeen toogee nga gisatu leen ko ci plateau bi rek, xam leen ne loolu mooy li ko waral. Ndax maa ngi koy segg, maa ngi def sama kemtalaay kattan, waaye am na ci ñoo xamante ni ñu ngi may dimbali ci wàllu woowu. La ca des nag sunu borom mooy nangu.